Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen teg seen wàccuwaay, di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jataay bi di Serigne Maam Serigne Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Xaadimu Rasul, di nuyu kilifa yu tedd yi fi teew, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, bàyyiwuñu kenn. Suñu leen limee dañuy guddal, waaye mel na ne jataay bi ñëpp a ngi fi, bokk yépp teew nañu, bokki deret, bokki jullit yépp teew nañ, ñu bokkal réew mi teew nañ, dëkkandoo yi teew nañ. Loolu mooy Sénégal. Ndax Mbaye Madiara wax na ko léegi ci présentation bi mu doon def ci ñaari mbokk yu baax, muy Serigne Moustapha Guèye ak Cheikh Abdou Lo. Ñu yor ay casquette, waaye mel na ne casquette yi ñu yanu bi leen ci gënal mooy li ñu bokk ak nit ñi réew mi, bokk kook ñoom diine ji, bokk kook ñoom Sëñ Tuubaa, ndax boobu mooy bi dul jeex. Di nuyu sama wayjur Serigne Mourtada Amar. Man maa sakku ginnaaw bi ñu ma joxee thème bi muy al mahabba al xaalisa, muy boroom xam-xam, man maa sàkku jiitu ko ngir mu synthétiser, bu ñu développé xam-xamam moom mën na koo yóbbu ci, ndax universitaire la, mu tënk ci baat yu gàtt li fi rot ngir ñu mën koo jariñ. Kon dafa mel ne buum gu dëgër gi nga xam ne mooy buum gi nga xam ne kuy sàkku dara di ko wut ci ngay téye, mooy almahabba, mooy sopp. Kenn ku nekk la ngay wut dëgg dëgg am sopp ga moo la cay may la nga ca mën a jariñ. Mu mel ne ñett munta ñàkk, muy mahabba, muy sofeel ak joxe sa bopp ngir Yàlla, muy mubaayaa, ak am wasila, muy gidd bu la teg ci yoon ba nga mën a joti fa nga jëm. Mahabba, sunu boroom subhanahu wa taala daf cee insister. Bu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaxfir lakum dunubakum. Wax leen ne leen ci gàttal, li ñu bëgg bala ñu koo mën a am, dañu lay topp, topp gu ànd ko cofeel. Fattabi'uni yuhibbukum Allahu, muy ñaar, muy mutaabaa, muy topp li ngay wut ba noppi topp ga ak cofeel gunge ko. Beneen bi mooy mubaayaa, jaayante. Yaakaar naa ne ginnaaw lislaam ak ci biir lislaam, jaayante yoonu murit charte la ci nit ki jot li muy wut. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Yonent bi alayhi salaatu salaam, suñu borom waxoon loolu, ñi jaayanteeg yow Yàlla la ñu jaayanteel. Wasila mënta ñàkk. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Kon ñett yooyu di loo xam ne ala kulli xaal faw nit ki jaare ci door a am li muy wut. Mu mel ne Qaadi Baaba Jaxumpa mi ñu fi taxa daje ñu di ko fàttaliku, suñ koy fàttaliku mën nañoo tàbbi ci yooyu, ndax Xaadim Jaxumpa sama rek, te man journaliste laa koy wooye, ndax bi ma dégloo ci WhatsApp bi Kilifa gi mu dajeeloon Mbuur ci bokk yi di ko laaj diggante Xaali Baaba ak Sëñ Touba, am na lu kilifa googa wax. Loola ci laa jëlee inspiration wu bind thème bi. Mooy kilifa ga dafa mel ne dafa wax ne Xaali Baaba ca bu njëkk am na làmp bu daan tàkk ci ab dënnam. Làmp boobu dafa mujj fay. Li ko fay mooy dafa gis lu mu wërta gis, làmp bi fay. Waaye ki taalaat làmp bi, te bi mu ko taalaatee mu wax ko ne làmp bi dootu fay mukk, mooy Sëñ Tuubaa. Kon loolu ma dégg ci ne kon moom nekk na muhib, sopp, nekk na mutia, nekk na tilmidan li Cheikhil Xadim. Maanaam ñett yooyu yëpp daje na ci moom. Mooy sopp na sëriñ bi, topp na sëriñ bi, doon na dongaam. Loolu mënta weesu xam-xam bi mu amee woon, li muy bari bari bari, gis ne am na fu xam-xam mën a yem ak moom. Loolu it duñu wax ne xam-xam amul njariñ, kenn ñemewu ko wax, ndax dig lépp sunu borom la ci nit ki sàkku xam-xam. Waaye nit ki am na fu mu bëgg a àgg foofu, la ko fa mën a àggale dëgg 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 du xam képp. Fawul jeneen yitte ju rëy moo koy mën a womat ba mu àgg fu mu jëm. Te loolu
Ndox des na.
Écran bi daf may, kàddu yi daf may jaxase, day jaxase li sax li ma bëgg a wax. Te loolu dafa am lool solo. Mooy Sëñ Tuubaa ci boppam da daan jàngale ca bu njëkk, sonn ca lool, daj ca lu nekk, di taalif ay téere. Waaye bi mu jotee ndigalul suñ borom ci léegi nag, ñi ànd ak yow na nga leen yar ci himma, maanaam na nga leen yar ci yitte, waaye bu leen yar ci jàngale képp. Taxut mu bàyyi jàngale, dafa seet la mu daan def, tàggat na ay nit ñu ko man, kenn ku ne mu nekk loola ca loola. Mu mel ne kon Xaali Baaba Jaxumpa, ni ma ko waxee, xam-xamam bu bari booba la muy bari bari, li ko gënoon a yitteel mooy ku ko jox li muy wut, te kooka Sëñ Tuubaa la, moom la ko Yàlla dajale. Sëñ bi nag dafa wax ne: mulku lazi lii jaada bil qur'ani sayyara naxwi mawrida zam'ani. Sun borom mi nga xam ne moo ma may alquran, soppi na sama wet ma mujj di naanukaayu képp ku mar. Naanukaayu képp ku mar, li ñu ciy déggee mooy kon moom ndekete mooy naanukaay bi nga xam ne maru xundooñ woo mën a indaale, mooy mar wu metti woo mën a indaale, sëñ bi mooy abreuvoir bi nga xam ne boo ci egsee da nga naan ba màndi ci lu dul am benn jafe-jafe. Kon sopp Sëñ Tuubaa ci boppam jaar ci foo xam ne loola day nañu ñu tiire ci de leçon ci mën a xam ne kon ndekete cofeel mooy jotale nit ki ca lam bëgg. Sëñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir bind na ci Minanul Baaxil Xadiim ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ma fekkul woon benn jeexit ci kaw suuf bu bokk ci moom, bu dul ne asamaan sii ci la daan xool, suuf sii mu di ci teg ab tànkam, sama dëggu pas-pas ci moom dana ma may ma jot ci li may wut. Kenn ku ne xam na ne sëñ bi mahabba xaalisa boobu mooy ngànnaay li mu amee woon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am li muy wut. Fekk na ndekete yonent boobu nga xam ne suñ borom joxoñoon na ko démb ne: xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaxfir lakum dunubakum. Cofeel ga ndeke nit ñi képp njëkkantewuñ jëm ci sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jamaadaat yi mooy li Yàlla bind te amuñu ruux, dañ doon njëkkante jëm ci sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xayawaanaat yi muy rab yi Yàlla bind te du ñuy nit, dañ doon njëkkante jëm ci sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nit ñi door a dikk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko wax: inna xawman yatuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yuftada bi ru'yati ahlahu wa maala. Am na nit ñoo xam ne bu ñu mënoo jotu, bu mënoon a nekk, danañ jotoo seen alal ak seeni ñoñ ngir bëgg maa gis. Di wax ne: tuuba liman amana bi walam yarani. Te xëy ñeel na ki nga xam ne gëm na ma te gisuma. Bal wa kaana yatamanna luqyaahu.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xemmeem dajeeg nit ñooñu, di wax ne: wadattu anni laqiitu ixwaani, bëggoon na maa dajeeg sama bokk yooyu. Mata alqaa ahbaabi, kañ laay dajeeg sama soppe yooyu? Inni la mustaqun ila ixwaani, akama bëgg ak dajeeg bokk yooyu. Wadattu anni law raaytu ixwaani, cay waajile akama bëgg a dajeeg sama bokk yooyu. Saxaaba yi ne ko: alasna asxaabak ixwaanaka ya rasulullah? Mu ne leen: antum ashaabi, yéen samay àndaale ngeen. Ixwaani hum alladina amanu bi walam yarawni, samay bokk dëgg mooy ñi nga xam ne gëm nañu ma te gisuñu ma. Cofeel googu ma ne jamaadaat yi li Yàlla bind te amuñu ruux bëgg yonent bi ba di ko manifesté wu. Jabalu Uhud, ku ne dégg na ko, montagne bi gën a rëy ci montagne yi la ci Makka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan xool montagne bi ba ci yàgg mu naan: hada Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Montagne bi mooy Uhud, montagne bu ñu sopp la te nu nit sopp nañ ko. Naka noonu itam am na ëkk goo xam ne da daan def buy xutba teg ci loxoom. Booba jàkka ji noppeegul. Bi minbar bi noppee, mu bàyyi ëkk gi di yéeg ci kaw minbar bi di xutba. Sëñ Tuubaa nettali na ne ëkk gi, bis bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam noppee teg loxoom, day jooy di binni ni nga xam ne jigéen ju amoon jenn doom rek ñàkk ko, noonu muy jooyee, noonu la ëkk gi di jooyee. Qad xanna jizu nabi id anhu muntaqilun xaniina sakla alladi fardaanuhu axturima. Nga xam ne loxoom bu tedd ba mu ca daan teg te tegatu ko ca, moo tax ëkk gi di jooy jooy yu metti yooyu. Ba ci rab yi, xar yi, waxtu feet bu masaan a jot, muy tabaski wala korite, xar yi dañuy njëkkante, kenn ku ne di daw di yoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa doq ngir mu njëkk laa rendi. Ba am na xar moo xam ne ab yahud da koo jël def ci tooke, def ci tooke ngir bu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam lekkee mu faat ko. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi ma nee jëyi sama loxo ci ndawal gi, xar may wax ak man: yaa Muhammad, la taakul nii fa inni masmuum. Yow Muhammad, bu ma lekk, dañu ma tooke. Axbarat nii bi annaha masmuuma. Nga xam ne kon moom cofeel googu dañ koo amoon ci moom. Rab bi di dajeeg moom, di wax ak moom, di dajeeg moom, di wax ak moom. Kalaamu dabbin qad ata fiha bi nassin sabata, xaniinu jizin qad ata fi mujizatil mukrami. Am na mbëtt moo xam ne yonent bi dafa dajeeg moom ne ko: maay kan? Mu ne ko: yow yaay yonent bi Yàlla bi, yaa tëj nubuwa. Ku la dëggal texe na, ku la weddi alkuna. Ñu dikk ci nit ñi, joxe ci menn misaal, egsi ci sëriñ bi. Man maa ngi wax ci mahabbatu rasulil karim inda al abdil xadim, maanaam Sëñ Tuubaa ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dinaa ci citer exemple ci kenn, ñu xiyaas, ñu natte ko ñi ci des ñépp, mooy Seydina Ababakar Siddiq. Dafa ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy gàddaay. Bi ñu ñëwee ba ci buntu xunti mi, Seydina Ababakar jël loxoom téye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: bàyyil ma dugg ci biir, bu luy lore bu nekkee ci biir lor ma, yow nga mucc. Bi mu duggee ci biir xunt mi, gis mu def ay pax, mu summi mbub mi mu soloon, xotti ko, sakke ko pax yi ba mu des ñaari pax, mu egg suuf, fatte ko ñaari tànkam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg si, jël boppam teg ci pooju Seydina Ababakar, nelaw, jaan mat Seydina Ababakar. Waaye nee na ñemewumaa yëngal sama tànk ngir bañ a ree yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye métit wi, tartaru métit wi jàpp ma ba samay rangooñ rogalaat ci xar kanamam. Mu xippi ne ma: maa asaabak, lu la jot? Ma ne ko: lu dirtu, jaana ma matt. Nee na mu raay fi ma jaan ji màttoon, mu wér. Mu yeewu ne ma: ana sa yére? Ma ne ko: maa ko fatte pax yi ci desoon. Mu yëkkati boppam ne: suñ borom, maa ngi lay ñaan foog may dëkkal ëllëg naa ko bokk ak Ababakar ni Siddiq. Kon kooku cofeel moo ko yóbbu foofu. Sëñ Tuubaa, ñu xool cofeelam ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu daataan am benn tegtal ci moom, xolam ma ko njëkk a nangu te gisagu ko. Baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni.
Wa axdimuhu lillahi muftarida. Jaayante na maag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te waxtu wi may jaayanteeg moom, sama xolo ko nangu, samay bët gisagu ko. Wasalli dëban ala man xubbihu firda. Yow maa ngi lay ñaan sunu borom nga dellu teraanga ci ki nga xam ne bëgg ko farata la. Sëriñ bi, ku ne xam na ne bi fi sëñ Mor Anta Sali di nekk, musta am soxla ci dara, dafa topp ay waajuram na mu leen war a toppe. Waaye bis bi mu amee sëriñ dëgg nag, ginnaaw sëñ Mor Anta Sali, mooy bis sëñ Mor Anta Sali jóge. Ci la waxe ne: ubaayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmati wa asalu llah al wafa. Tey jii maa ngi jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéeyal ko. La abtaxi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila. Man duma sàkku benn wasila bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zahara li anna rasulallahi wasilati qatan ila al ilahi. Li wér te wóor mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wasila bi may àndal mu jëme ma fa sama borom. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Képp koo xam ne am ngam xel, xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wasila. Mu teg ci ne: yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaba, min mil il bilaadi dahaba. Giñ naa ci sun borom ne siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma gënal ñu jëloon réew yépp duy ko wurus ba mu fees. Yaminu rabbiya liqaauhu ahab ilayya min mil i buyutiya dahab. Giñ naa ci sunu borom ne daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama kër yépp ñu duyoon ko ak wurus ba mu fees. Mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Sopp gi ma sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man may bëgg doom wala alal wala lu mën a doon. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xalami. Su fekkoon jotu am na njariñ, ma jotoo yonent bi sama deret, jotoo ko sama làmmiñ, sama loxo ak sama xalima. Dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jismihi. Sama deret ju génn, jotoo naa ko deret ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Sama tawat, jotoo naa ko wérug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj muy giñ Yàlla, muy giñ ci sunu borom ci di firndeel bëgg gim bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Maa ngi giñ ci sunu borom ne ku sopp yonent bi alayhi salatu wasalaam la. Ahmaduna al muxtaaru qatan lii ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér moo ma gënal képp ku Yàlla bind. Rasuluna sayiduna Muhammadu ahabu lii min kulli xalqin yuhmadu. Yonent sunu borom boobu di sunu sang di Muhammad moo ma gënal mépp mbindeef mu Yàlla bind. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha. Nee na nit ki mënta ñàkk bànneexu àddina, waaye man sama bànneexu àddina mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Nit ki mënta ñàkk alal, waaye man sama alal mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Sama saafaras yaram, sama saafaras xol mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadaai wa raxati. Tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sëñ bi ci jikko yi rek la xuus, waaye diggante bi yonent bi ak i waajuram, diggante yonent bi ak comportement am, diggante yonent bi ak soxnaam, sëñ Tuubaa tabbiwu ci ngir wol maa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne: tafiqtu unaadi al Mustafa daata addubi wa qad zaxzaha al aadaa ahla tajannubi. Inna isma Muhammadin ahla wa alad wa afdal. Nee na turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal, moo gën a neex ci xolam lépp lu ñuy tudd ci aw làmmiñ. Ahmadu hada qaala inni ahmadu fa inna xayra alqawli inni ahmadu. Qaala ibnu cheykhihi alladi laa yaxmadu fi nasfihi siwa ismihi Muhammadu. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na bëggatuma soxna, bëgguma waruwaay, bëgguma dara ci àdduna. Ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa al layla. Bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na Cofeel googu yóbbu na ma ci xàmmeetuma guddi ak bëccëg. Ba mujj mu jëfandikoo baatu mandite, mandite ngir sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sakirtu min xamri mahabbati nabi, mandi naa ci sàngara sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Mbacke. Ba mujj mu ne xarixtu fi baxri mahabbati rasul, lab naa ci géejug sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarixtu fi baxri mahabbati aljalil wa baxri xubbi abdihi alxibbi alqalil. Lab naa ci géejug sopp yonent bi. Ni ma labe ci géejug sopp sama borom, noonu laa labe ci géejug sopp yonent bi. Wasilati wa jannati muhammadi salla alayhi bi salaamin samadi. Wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama pakk, mooy sama ajjana, mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama sunna. Wasilati wa qudwati wa jaahi muhammadin xayril waraadil jaahi. Sama kilifa, sama daraja mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa bugyati sayiduna muhammadun afdalu man mada wa man yati wa man fi za zaman. Bugyatu himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi. Sama dayo bëgg ci yonent bi la yem. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil mustafa babi niam. Lépp loo xam ne maa ko moom, muy sama xalima ak lu mën a doon, jox naa ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi l alam. Bisub tey may naa yonent bi sama ruux, may naa ko sama yàpp yaram, may naa ko samay doom, may naa ko sama ñaari wayjur ci lu feeñ. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Bis bii may wax ak yéen ba ba may génn àddina, sama liggéey bépp yonent bi alayhi salaatu salaam laa ko jox. Laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa. Yow yonent bi alayhi salaatu salaam, samay réew yaa ko moom, samay kër yaa ko moom, samay barab yaa ko moom. Zimaamiyal yawma jaaltuhu abad fi yadi ahmada li taati samad. Bisu tey bi sama nos bi teg naa ko ci loxob yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Hab li nabii sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri. Yow sun borom, maa ngi lay ñaan samam at, sama weer, sama biir, sama bitti, joxal lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun wasilati wa raxati lahu balaaxati lahu fasaxati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama wasila, mooy sama nooflaay, sama mën a wax sax ci yonent bi laa ko jële. Ba ci ku ñuy wax Musaylimatul Kaddaab, bi mu demee bay woote ak nubuwa, bayit yi ci sëñ Touba def, am na ci mag ñi ku ne sëñ Touba jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat, jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat. Xam nga plume suñ ko sampee ci daa, suñ ko ci pénétrer, suñ ko ci trempé, booy bind day yuut, maanaam daa ji dafay day toq. Moo tax mag ñi dañoo xamoon ni ñuy waxee sëriñ bi. Jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat, ndax sëñ bi daf ne dalla musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi lam yujaara dillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Sëñ bi daf ne Musaylamatul Kaddaab torox na. Li ko tax a torox mooy wutal ndend koo xam ne asamaan ak suuf amu ci ndend. Daal ne ni ma leen di misaale torox tàngeem nag mooy nit ku dem ba ci digg mbooloo nga summi say yére, tuur ndox ci seen kanam ñu di la gis, nga génne fa sobe ci seen kanam ñu di la gis. Bi mu bindee loolu, am ci mag mu ne sëñ bi jortoon naa ne sa xalima du yuut yi baat. Sëñ bi ne ko sama sang ba nag képp ko ko bañ sama teggini xalima doo ko xam. Qad iltazamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ma'i dayna alhadiyaati. Li fekk samam xel a ngi ci ma, yorel naa yonent bi alayhi salatu wasalaam borob tagg, borob tagg. Man jaala fi ru'yati man saawaahu taiba muxjalan wala yaraahu. Képp koo xam ne yaa ngi wër di wut ku mel ne yonent bi alayhi salatu wasalaam, gàcce dana la rey waaye doo ci tëg bët. Billahi lam yati wa laysa yati mislu bni abdillahi dil ayati. Giñ naa ci suñ borom ne musta dikk te dootu dikk ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yudhiru alqadaru mislahu wa lam yudhirhu wa huwa alxalqu walfardu alalam. Suñ borom li muy mën a mën a dogal dootu dogal ku mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Shaa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabii xalqu. Soob na sunu borom mi nga xam ne lépp ngi ci loxoom ne Ku mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootu am. Darajatul muxtaari faaqati siyar gaabat anil albaabi faaqatil ibar. Nee na yonent bi darajaam, ñiy bind ci siira lott nañ ci mën a bind darajaam. Nee na kenn mënu koo taabir. Taabir, nu ma ko waxee ci wolof, mooy exprimer ci français. Nee na muxaal la ani taabir, kenn mënta xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj mu ne inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basarin dalla alladina qaasu, dalla alladina qaasu. Nee na yonent bi kenn du ko natt ak mbindeef. Nee na ñi ko defit ak réere leen ko yóbbee. Man shakka fi taqdimihi fa jaahilu wa xaafilu wa jaahidu wa daahilu. Képp koo xam ne jiitu yonent bi sikk nga ci sàkk, da ngaa réer, da ngaa saggan, da ngaa torox, da ngaa weddi. Ba mujj mu bëgg a siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax waxin wu doy waar. Ñu mën cee jàng ne sëriñ bi ko sonnoon la ci cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax ñu bari dañuy nettali naan lu ko tee dem Makka, ndax wax na gàllankoor yi, tudd na ko. Waaye Sëñ Tuubaa, li ñu tuddee siira daatiya, muy wax ci jëmm sëñ bi, dafa wekk suñ borom ba fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa, mooy wax ci sa bopp, Sëñ Tuubaa du ko def. Daanaka booy xool Jazaawu Sakurul Atuf fi jawaabi Abdul Latif, léeg-léeg mu junj dara taxaw. Boo gisee mu wax luy nuru kiimtaan itam, sant Yàlla la ca jublu. Waaye Sëñ Tuubaa du def tazkiyatu nafs. Kenn ku ne xam na ne bëggoon gee dem am na ay gàllankoor. Benn bi mënees na koo xam, mooy wax nañ ne, xam ngeen ne sëñ bi dañ koo placé woon en résidence surveillée. Sëñ Tuubaa dafa créer yoonu murid rek tàbbi ci loxoy tubaab yi. Sëñ Tuubaa musta am jot. Sëñ Tuubaa mooy ko suñ borom dimbali ndimbal lu toll ne ay nitam, barkeb liggéeyam moo baaxal ay nitam, yar leen ba ñu mel niñ bëgg. Waaye tubaab yi mayuñu ko temps bu mu jonjoog ay nitam ba mën leen a yar, ndax dafa sos yoon wi rek tabbi ci loxoy tubaab yi, kon amul jot. Waaye lim fiy nekk lépp, xel mi mi ngi ci siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko waxee nu ne nag. Waaye xissa bu ne am na ci. Sëñ Mouhamadul Xayri Jaxate moom sëñ Hamsatu nettali na ma ci Kawlax, ci këram gi ñuy wax Isra, ne ma sëriñ bi waajoon na benn bi, moom jaayante woon naag suñ borom ci géej gi ci ne loxoom du ko tàllal tubaab yi di ñaan, te ginnaaw dañ ko placé en résidence surveillée, il faut mu am autorisation de sortie. Kon mu jombale na boppam di bind di leen ñaan. Loolu gàllankoor la. Nee na beneen bi mooy yëg na ne yonent bi alayhi salaatu salaam sopp na ko cofeel gu toll ne waxtu wu Sëñ Tuubaa tabbee Xijaaz, muy xurumu Makka li ko wër, yonent bi dana yëg ne soppeem bi gën a mag ci àddina dëgmal na ko, faw mu génn. Na ni mu defaloon Muhammad Rafaa'i, zaimu Rafaa'iya fi Misra, mooy yonent bi dana génn jëmmam te Sëñ Tuubaa dana ko foon loxoom, asamaan ak suuf mën na noo daje. Ndax Muhammad Rafaa'i bi muy daf ne: fi xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa hiya naibati, fa hadihi dawlatu al asbaahi qad xadarat, famdud yaminaka kay tahda bi ma shafati. Yonent bi loxoom xar bàmmeel bi mu sujjóot ci. Ku mel ne Cheikh Saad Abihi moom it kazalik. Gis ngeen li mu waxoon: atuufu bi baytillahi wannaasu nuwamu kama faaxa baadul qawmi fi sirri wal jahri, wa daaka xubaylal yawmi wal yawma rubbama ataaniya baytullahi min mawdiin yajri. Bi may xale damay wër kaaba gi, nit ñi di nelaw, booba xale la. Waaye bi ma demee bay mag, kaaba ge may fekk si, mu wër ko li ma soxla, mu dellu. Te Sëñ Tuubaa du ñooñu, ñooñu duñu sëriñ bi. Sëñ Mouhamadul Xayri wax ne ñaari gàllankoor yooyu am na, waaye teewul sëñ bi toog fi mu toog, làmmiñ wi ak xol bi ak cofeel gi di naaw di fekk yonent bi alayhi. Moo tax mu ne: taarat ilayhima tuyuru xalbi wa li tamanni qultu inda rabbi. Sama picc xol naaw nañu fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taafa fuaadi bayta rabbal alamin wa zaara rawdata alhabibi kulla xiin. Sama xol naaw na siyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mujj mu ñee ñi nekk Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara ña fa nekk, bi ñu defee benn wafdu, délégation boo xam ne dañoo jóge Madina ñëw fekk ci sëriñ bi Njaareem, sëñ bi da leen a wax fa ñu ne orma ja fa ne, nga xam ne nee na leen am ngeen fawz, am ngeen texe gu mag goo xam ne.
Bismillah, dégloo leen.
Texe gu mag goo xam ne li leen ko may mooy yonent bi ngeen dëkkal.
Ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibu alqalba wal jasada. La ziltumu dahra fi safin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarayni man anada. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Yéen waa Madina, yéen a ngi ci texe gu mat sëkk ci sell ak yaatu dund, te li leen ko may mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi dëkk ak yéen, wër leen, ngeen wër ko. Ba mujj ñàkk gee dem Makka, dama koy tëb ndax temps bi. Lii mu jàppe ko ayib ba wax ko, nee na ayib la. Lii mu jàppe ko bakkaar, ne bakkaar la. Bakkaar yaququni danbiya xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Nee na sama bakkaar gàllankoor na ma ba gisuma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Makka ga mu tëdd, gisuma madinatul munawwara. Ba mujj muy jëfandikoo ay baat yoo xam ne moo lay won ne sëñ bi toogatut. Dafa wax ne: fal qalbu yahtazu hubban zawra rawdatihi, yaa laytani tirtu aw lii kaana durnuuf aw niltu zaadan baliigan aw qadartu ala qat'i mahaamihi xawtu shawqu maaluufu li kay azuura rasulallahi malja'ana yawma alqiyaamati mahma xaaza taxwiifu. Sama xol yëngu na ngir fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aka neexoon ma mën a naaw, loolu la wax. Yaa laytanii tirtu aw lii kaana durnuufu, wala ma am giléem googu ñuy woowe durnuuf, mooy dromadaire, giléem gu mag goo xam ne danaa mën a xotti désert bi ba siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ba mujj li may tëjee mooy taggkat yi daan tagg ñeneen ci réew mi ak ci feneen, sëñ bi won leen ne aw tagg kenn amu ko kudut yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daa sanaaun lam yakun matxa nabi id lam yakun li gayrihi mimman qabi. Nee na tagg wu jëm ci kudul yonent bi, tagg woowu doya dina. Daa amtidaaxun lam yuqal fil muntaqa id kawnuhu baabal ataaya maxtafa. Képp koo xam ne tagg nañu la, tagg wa te waxeesu ko ci yonent bi, tagg woowee doya dina, ndax ku am dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko jox. Ba mujj mu ne moom tagg wi muy tagg yonent bi soxla defu ko ngir alal, laa li xubbil maali wala li xubbil jaah. Alal taxu koo jóg, daraja taxu koo jóg. Mu wax yonent bi ne ko dama lay tagg ngir cofeel te jëmm Yàlla ji tax. Yaa akramal xalqi inni qaadimun laka yaa ahyaa bi mathin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya lati iqtadafat yada zuhayrin bi ma asna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtagiyan minka rida baada ma tamxu xatiaati. Man li tax ma di la tagg mooy ngërëmul sunu borom lay sakku, moo tax ma di la tagg, waaye tëgguma la ngir bëgg dara. Ba mujj mu ne moom tagg yonent bi mooy nguuram. Madxuka yaa xayral baraaya mulki summa salaatiya alayka milki. Madxu rasulillahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki. La mu jotoon a woy ci arab da koo tuub. Woy yooyu ngeen doon dégg mu doon ko woyante ak xaadi ma Jaxate Kala, sëñ bi da koo tuub, wax ne: xayabtu anzami an il fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, xayabtu anzami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Soppi naa woy ya ma defoon mu mel ne ay caaxaan, soppi naa ko tey, jënd ko jàng ci woy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ñuy tuddee xasal te ma defoon ko, tuub naa ko, jënde ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nam demee woon mooy Xaali Ma Jaxate Kala, ñu bari dañoo jàpp ne moo jàngal sëñ Touba. Sëñ Mor Anta Sali la jamonoonteeloon. Xaadi Ma Jaxate di ko xam aruut, di ko xam naxwu, di ko xam balaaga, yooyu yëpp mu jekk woon ko. Sëñ Touba di ko jekk woon làmmiñu arab te mën a woy. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci Irwaa u Nadi ne bu masaana woy indil ko Xaali Ma Jaxate topp woy yi, léeg-léeg mu dindi yàq, léeg-léeg du dindi yàq, ba mujj mu ne ko léegi daal ni ñuy def mooy loo woyati nag ma ko indil ma mokkal ko, ndax xam naa ne maag sa baay yaanu daqa woy. Xaali Ma Jaxate nag bi sëñ bi demee ba mu mel ne sëñ bi moom mag ñi noonu lañ demee woon ak moom, sëñ bi dafa am yoon wu mu jël muy wuti Yàlla, ñooñu am yoon wu ñu jël.
Ci la ñu tasfiixee sëñ bi, ndax waxtu wi ñu dencee sëñ Mor Anta Sali rek ci xaalu safihin yooyu ci la ko doon wax, ngir bokkut ak nit ñi fu ñu jaar. Léegi xaali commencé, ginnaaw jekku na arab mën a woy, mu tàmbali di léebu sëñ bi. Lamma tuhim ba'da shaybin abratan wa bama araqaha kilmata suda bama te buma id kallamatni bi taynil kilmatayni bila hazlin wa mashin bada li annaha banama wa anna xabla wisaali saara munsariman aw waahinan qaliqan tajdiduhu tanama. Tàmbali di léebu sëñ bi naan ba may gone gu jigéen sama karaw ñuul, daw ma jege góor mu ne ma topp ma, di boole arab ak wolof. La ko sëñ Tuubaa tontu moom la sëñ bi tuubaat. Sëñ bi daf ne ko: yaa abratan sabbaha xawli ba ma te bu ma hal laktafayta bi xawli innani meruma taklimuna bihima lam yaku yamnauna buaydahu min wisalun la taqul tanama. Yaa xillu yaa cheikhu tib nafsan wa dunna bina xayran kasiran wala taqul lana bangama. Law kaana indi jawaadul xayri arkabuhu rakibtuhu alyawma lakin kullu di amuma. Mata habaniya rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu faalam annani waruma. Baat yooyu sëñ bi doon joxalante Xaalima Jaxate, moom la sëñ Tuubaa wax ne moom da koy tuub, da koy tuubal sunu borom. Kon moom fi mu nekkoon ci woy, ñooñu nekkuñu fa woon. Moo tax mu sañ a wax ne liggéeyal naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey boo xam ne dootu ñaar, keneen dootu ko ñaareel ci kaw suuf. Sañ a wax ne képp ku jort ne temps bi jeex na. Ok, sañ a wax ne képp ku jort ne man ngaa liggéeyal yonent bi liggéey bu mel ne bi ma ko liggéeyal, dàq naa sa njort. Loolu mënut taam. Ndax lan? Muhammad nangu na sama liggéey yépp te jiital na ma ci liggéeykat yépp. Moom la ko waxee. Ñi nga xamoon ne ñoo doon tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, foofu lay tëje waxtaan wi. Ñooñu ci njëlbéen ñoo fi newoon, waaye bi sëñ bi ñëwee nee na leen wif, ndax sëñ bi dafa tàmbali ne: waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaanin azil harani. Seydina Xasaan ibnu Saabit, dégg nga, Seydina Anas ak Xasaan ibnu Saabit, na nga def sama maqaama ne seen bos. Bi ko suñ borom tarsixee, bi ko suñ borom tànnee ngir woy ci wet googu la sëñ bi ne: lii xutta ma zaxzaxa anniya danas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Sunu borom wommatal na ma lu dindi tër bi, mujj na ma def ma mel ne Anas ibnu Malik ci tagg yonent bi. Bi mu liggéeyee liggéey yu rëy yooyu nga xam ne addina bépp gis na ko, ci la wax ne: barra anil xuduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Fii dafa wax ne surtout xadimal Mustafa misla Anas, mujj naa di liggéeyal katu yonent bi mel ne Seydina Anas. Waaye bi ko Yàlla dindee ci loolu, ci la wax ne wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam jégg naa ci Seydina Anas. Daal di waxaat ne: salaamun min albaaqi allazi zaxsaha danas li xayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Seydina Xasaan ibnu Saabit mu wax ne: laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaana. Bi nga xamee ne suñ boroom jox na ko barkeb mu donn Seydina Xasaan, ci la wax ne: mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madhi nabi Xasaana. Dellu wax ne: aslamtu wajhi ilayka al yawma daa xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa Xasaana. Bi ko suñ boroom mayee li mu bëggoon lépp ci wet googu, mu ne: ilayya rabbi salabal lisaana wa fuxtu fi madhi nabi Xasaana, raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa Xasaana. Ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ci laa jéggee Kaab ak Xasaanu nu Saabit. Kon ñii li nga xam ne li may tëjee mooy rapport bi. Li ma jublu ci rapport bi nag mooy réew mi maasa xam ne Sëñ Tuubaa li mu liggéeyal sunu borom ba sunu borom def ko ni mu ko def al muswa loolu yoonu kenn nekku ci, diggante sëñ bi la ak borom. Suñu xoolee moo tax sëñ bi daf daan wax ne Yow mi may jaay, Sëñ Tuubaa daan wax ne yow mi may jaay, bu ma jaayee fu may lambe. Kuñ ne Yàlla la bëgg, suñ ko waxee li ma Yàlla jaral dana ma bëgg. Kuñ ne Alxuraan la bëgg, suñu ko waxee ni ma demeek Alxuraan dana ma bëgg. Kuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg, suñ ko waxee fi ma jaar ak yonent bi ak li ma yonent bi jaral dana ma bëgg. Waaye mi ngi aju ci yow aji jaay ji, maanaam joxe wiin bi, yow miy joxe sëñ bi. Barab boo dem ci barabu diine, yóbbu fa sëriñ bi, bëgg ñooña xemmeem sëriñ bi, boo noppee bu ñu nanguwut sëñ bi rek ci yow la, du ci sëñ bi. Sunu borom moo moom lépp. Kenn ku ne la nga yor di ko tiitaroo, Yàlla moo la rafetalal loola ba gisoo leneen, donte am na lu ko gën a kawe. Nañu fàttaliku ci ne yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa, dama koy faral di wax ci jataay yu mel nii ci Alxuraan. Li may wax, sëñ Murtala Amar dana ko xam bu baax. Yonent Yàlla Muusa, bi ko sun borom di yabal ci Firawna, Yàlla daf ko affirmel na ko Firawna dafa beew. Idhab ila Firawna innahu taxa. Yonent Yàlla Muusa am problème parce que mënta wax, làmmiñ wi dafa takk te tiit na ndax rayoon na fa nit, te Firawna ngi dooleem, te suñu borom a ko xamal ne dafa beew. Mu jël Haaruna def ko yonent na moom pour muy jàllale message bi. Yonent Yàlla Muusa yor puissance divine, Firawna yor puissance matérielle. Ñaari doole yi bokkut. Ki doole yi sunu borom la yor ndax moo ko armé, kii addina kese la yor, lim yor pexe la. Waaye teewut diplomatie bii suñ borom yabe yonent Yàlla Muusa mooy idhaba ila Firawna innahu taxa. Kaay leen dem ci Firawna, dafa beew. Bañ ne bëri di dem ak force bi leen Yàlla jox ak puissance bi, mu ne leen bu ngeen àggee ci Firawna nag ba noppi dana leen wala taxaafa innani maakuma asma'u wa ara. Bu leen tiit, man Yàlla maa ànd ak yéen, maa ngi dégg, maa ngi gis. Xam nga loolu doy na, doy na, doy na ngànnaay, doy na, doy na wàccaay. Waaye daf ne leen bu ngeen àggee ci Firawna nag, fa quulaa lahu xawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Su ngeen àggee ci Firawna, na ngeen ko wax wax ju nooy ndax mu fàttaliku wala mu ragal. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin. Koo saaga, koo saaga mu saaga la. Sëñ Tuubaa, nit ñi mën nañ cee nekk guddi ak bëccëg di ci wax 24 heures sur 24 ba seen dund gépp jeex, te li ko Yàlla may du jeex. Mën nañ cee yem, waaye nit ki doo ko xeebal li mu gëm, nit ki doo ko cofal ki mu am. Cheikh Mouhamadul Moustapha mii taawu Sëñ Tuubaa nee na ba Yàlla dalee may ak léegi musta may benn jaam xeeb sa nawle mu warmal la. Musu koo may benn jaam te du ko may benn jaam. Sëñ Tuubaa kooko war a présenté présentation bi gën, dana nangu sëñ bi bu ko suñ borom bindalee dara ci tawfeex ci digganteem ak borom. Te loolu lu yomba jàngale la. Moo tax rapport bi. Aleykum salaam. Ñu xam ne Sëñ Tuubaa am na ndam, te li ci gën a yéeme, noona ko seereel ndam, noonu noonu. Sëñ Basiru nee na ki bind rapport bi, sëñ Basiru nee na tubaab la boo xam ne tubaab yi xamoon nañ ne du tricher. Su meree bu ñëwee nga xam ko, su bëggee bu ñëwee nga xam ko. Biñ demee ba jaaxle ci sëriñ bi ci bëgg koo xam, tubaab boobu lañu mandaté ngir mu ñëw ci sëñ bi. Sëñ Basiru nee na bu daan wër sëñ bi ci kees gi, boo fu mu jortu ne sëñ baa nga fa, day rocci jaaseem, dawal fasam, du jaar ci bunt, day xar permis jàdd ci ngir bett sëñ Tuubaa ci ni mu ko fekk, ni mu nekke. Nee na benn bis sëñ Basiru nee na mag ñi yónnee ma man ne ma demal ci sa baay nga wax ko ne ko Na ñaan boroomam kii di dikke ci moom melo wi na bàyyi li muy def wala lëf lu bon dal ko. Sëñ Basiru nee na bi ma waxee ba daaneel, sëñ bi daf ne boo demee nga ne leen ñoom li ñu wax, liñ bëgg wax ma ko ak li ma Yàlla wax bokkut. Yàlla nee na kii samay tuuma lay teggi si. Tubaab boobu moo bind lii. Ce Cheikh Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source et expliquer la capacité de forcer la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Deux points de suspension. Il semble qu'il détienne une lumière prophétique et un secret divin semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Celui-là se distingue toutefois par une pureté de cœur, par une bonté, une grandeur d'âme, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi. Qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fussent leur vertu, leur piété et leur prestige. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations, consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Je sais que les prophètes et les saints, virgule, qui ont mené une guerre sainte, virgule, l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. Kon waaw, jërëjëf. Loolu li ma jublu ci joxe rapport bi mooy ñu xam ne, ñu maase xam ne sëriñ bi, mission bi moo ko doxal boppam ba mu àgg, kenn fekk ko ci, ba Yàlla fay ko li mu ko fay, ba pay googu ñun ñëpp ci la ñu maase nekk di ci dund. Te alhamdulillahi rabbil alamin, tubaab yi, sëñ bi tëj na sunu gimiñ nun ci bim ñëwee ne jéggal na leen. Te wax ko, waxe ko nu ne, waxe na nu ne njéggal gi. Loolu it liy ndimbal li mooy Sëñ Tuubaa dafa jaboot, dafa jaboot. Njaboot gaa ngi fi, dañu réer, di ay intellectuel, addina du dox di dox. Te ñoom ñépp, ñoom tubaab yi, maase nañ xam ne sëñ bi dañ koo tooñ. Zalamani man axrajuni min duyur bi xayri xaqin, waaye raddani ma al xuyur. Tooñ na ma, ñu ne ko ñu la tooñ, mu ne ñi ma génne samay kër ci lu du dëgg, waaye Yàlla mi taxoon ñu génne ma, delloo na ma ca kër ya ma ànd ak yiw. Léegi su ne woon jéggal naa tubaab yi, man damay faral di wax ne procès wu tooñ gu ñu tooñ Sëñ Tuubaa, su ñu defoon révision wu procès bi, bañ wóor leen ne tooñ gi am na, suñu indemniser sëriñ bi, jëlale naa Sénégal, waaye yoonu murit man nañ fee jóge développé ba faw ci wet yu bare bare. Kon nag loolu nun dafa am xam-xam buñ ci war a am, am nun ko war a téye, am nun ko war a sàmmee. Man daal li may tëjee mooy nu xam ne li ma ko waxee woon noonu laa koy répété, jataay bu am ci àddina, moo xam au niveau national la, moo xam au niveau international, foofu mën a dem ci àddina, ñu fay présenté kenn ku ne leader ba nga am, leadership bi nga am, ñu di ko présenté. Bu ñu présenté ba pare, présentateur bi war a présenté Sëñ Touba, su paree, su amee ñu nanguwul sëriñ bi ci ki doon présenté la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.